Yooyu yëpp dafa bëri ay façon yoo xamante ni moom mooy dimbale doomi aadama bi mu xam xeetu istixaara yooyu noonu. Bu ko defee mbër mu nekk am na bil adat, am na bil arqam. Yooyu yëpp ay dafa bëri. Nit ki su la joxee turam, turu yaayam, ñaata at la am rek, wala nga xamante ni xamoo turu way juróom sax, waaye turam ak kafam rek da nga xam ban xeetu istixaara mooy jàpp ay mbiram. Te soo koy wax mu yuux. Qatar am na naar bu koo xam ne Yàlla boole na ma fa ak moom. Mu koy ñu koy wax Najmul Huda. Dafa def ay problème, man xaw moon sax def na ay problème genre yooyu. Waaye ba nga xam ne dawal nañ istixaara ba nga xam ne moom moo war a laal ay mbiram. Ba ma déggante moom yegsi si moom si résultat yi. Dafa jógee këram carrément ñëw. Ne ma def naa délai bii ak lii ak lii, ndax looy wax nii man daf maa ñor. Xam naa ne looy wax dëgg la. Waaye noo ko waxee dafa mel ni ki dafa war a ñëw, waaye actuellement nii mooy daw. Maa foogoon ne sax gars yi ñoom ñoo wax ak yow pour seen pour maanaam ñu yoole ma pour yoon jàpp ma. Ma ne ko déedéet. Man gan laa si dëkk bi. Yaakaar naa 2 mois laa fi am. Nii la demee ak lii. Bu ko defee loolu yëpp lu may wax rek mooy xeetu istixaara yi mooy tax doomi aadama bi nga mën koo dimbale. Bu ko defee kii nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, kon si wàllu biddiw mën nga koo jaar, waaye Balla Gaye wàllu adat nga koy jaar, ndax nag moom moo sut Tapha Tine adat, waaye biddiw moom moo sut Tapha Tine adat, waaye biddiw Tapha Tine bi dafay rëcc. Mais Balla lu nekk si moom tamit neexut a wax. Waaye nag nañ ko wax rek.
Ci côté ban?
Si côté li nga xamante ni mooy jëmm ji. Si baatin. Soo ko gisee si zaahir am na en forme, waaye ñun ñu nekk si mbiri baatin. Nga xamante ni ku nekk dañ la woo jaral supporter ñoo xamante ni xaw ma Balla ngi yëg xaw ma yëgut. Waaye bëri na ñoo xam ne dañ lay envoyé ne la defal ma ñaan si Balla nga xoolal ma ay mbiram ba xam. Soo dégganteeg moom maanaam moom day xam loo ko wax bu baax. Lu may wax mooy dafa am lu mbir yu ñuul yoo xam ne dafa ne si jëmm ji ba tey setut. Taw doon ta wàññeeku na. Moom Balla Gaye. Ak doon ta wàññeeku na nag. Ndax da ngay gis boo daan dawal xeetu istixaaram, maanaam si ginnaaw ak jamono ji ngay gis ne am na farq, am na différence. Maanaam wàññeeku na waaye setut si moom. Ndax dafa am liggéeyu ñuul yoo xam ne xam nga mënuñoo télé, am na yoo xam ne kenn du ko si wax. Diw moo ko def, diw moo ko def. Mënoo ko, waaye bu nekkee ne da ngay bëreeg nit ki. Yow noo mën a def omb sa bopp, musluwaay sa bopp, maanaam samp sa bopp ba am ndam si kaw ke ngay bëreeg rek def ko, yem sa bañ a yàq nit ki, bañ a def si moom loo xamante ni ngay dimbale xaale sax ñu war a bëri ak moom diiru dundam. Fu mu ne nii Balla képp ku muy bëree am na maanaam moo tax day dana jug ba sonn, dana def loo xamante ni sax billaahi mënoon na ko bañ a def. Parce que dafa am yoo xamante ni maanaam su nekkee si sa jëmm, képp ku war a dajeek yow ëllëg rek yow ma ka def dimbale nga kooka. Comme xam nga lu may wax wala déet. Moo tax loolu maa ngi ñaax ña nga xamante ni ñoom lay jëflanteeg alal aqal ñu dimbale ko, loolu mu ngi feeñ. Te soriwul dara. Te maanaam pour mu dëñ war te mën a jafe. Lu yomb la. Te ngay gis ne istixaara kaamila googu moo lay yóbbu ba nga xamante ne dalay waxal, gis nga lii may wax nii, istixaara kaamila moo la ko wan, noonu la lay wanee ne lii moo lëj si goj bi, mais lii moo koy lëjërti, maanaam lii moo koy dindi. Lii moo koy dindi. Te soo ko dindee gis nga genre def yooyu nga koy dindi teg ko si loxo. Da nga koy dindi teg ko si loxo, maanaam da ngay jëflanteeg moom mu teew, bu liggéey bi noppee moom si boppam da koy gisal boppam, waxuma la gisu géwéntu de. Maanaam jëxërën laa wax, mu xam ne lii moo kawe ay mbiram. Moo kale ay mbiram, moo tax mi xaw a am ay kii yu xaw a tar. Mbiram faaw mu diis. Loolu moom moo ko sonal. Jàmbaar la nag, ndax de mbir mi wàññeeku na mu baax. Loolu nag jóge ko waral. Waaw, foofu laay taxawaale seen mbir.
Nii tey buñ ne woon combat bi suba la diggante Balla ak Tapha Tine, ndam li fan nga ko gis wala jeexagoo ko?
Waaw, moom laa lay wax. Xam nga koo xamante nii fi mu nekk nii dafay yaxtamilu ila shakhsayn, dafay aju si ñaari ñëpp. Ndax soo xoolee fa nga xam ne lañ mën a dimbalantee si ñoom ñaar, Balla am na mille sens pourtant maanaam am ndam si kawam. Parce que biddiw Tapha Tine day rëcc. Su taxawee si tegtalam rek, xam nga kuy biddiwam di rëcc. Mooy koo xamante ni moom soo ko waxee sarax, sarax gi day mbas. Tapha Tine loolu moo koy sonal. Maanaam biddiw bu rëccee boo ko waxee sarax fekk biddiw bi daw na, maanaam sarax ga da koy mbas. Loolu mooy tax maanaam tegtal saraxam dëgg-dëgg, maanaam borom baatin dëgg moom moo ko mën a dimbalee. Nii lay biddiwam def. Loolu nag di xam nga Balla Gaye am na si mille sens pour.
Pour maanaam mën a am ndam si kawam. Waaye rawatina bu nekkee ne taxaw na ay tegtalam ba lii set si jëmmam.
Moom Balla.
Moom Balla.
Maanaam nii bu ñëwoon suba la, xamoo fu ndam li féete.
Waaw.
Wala xooloo ko.
Moom laa lay wax, ndax maanaam mënta feeñ. Xëy nga gis nga lu tax mënta feeñ dëgg.
Waaw.
Mooy mbiru Tapha Tine. Biddiwam day daw. Su fekkee biddiwam taxaw si géew moom mooy am ndam.
Moom kan?
Mais moom Tapha Tine. Mais biddiw bi day daw. Xam naa ne liir du bëgg a dégg loolu. Moo tax biddiw boobu di daw, nu Balla mën a def ba mu gën a daw, gën a jaxasoo. Amul sikki day am ndam.
Mais sëñ bi sàkk sa biir wax ne nga ni.
Ah waaw.
Da nga ni Balla Gaye dafa am ay def-def yoo xam mu nekk si yaramam. Dàpp ñu ko déggee ni nga waxee. Dafa am loo xamante ne dafa nekk ci moom te faaw mu dindi ko ba set.
Dafay dimbale Tapha Tine, loolu dafay dimbale Tapha Tine bu baax.
Day dimbale Tapha Tine bu baax, faaw mu loolu set. Mais moment yi toll nii ak Tapha Tine ni Bawol booto ci ginnaawam. Tapha ni muy ñëwee ci làmb, ni muy ñëwee mystiquement ci làmb, est-ce que moment yi nii Balla Gaye 2 mën na nekk ci kaw Tapha Tine?
Est-ce que Balla mën na am ndam si kawam?
Waaw.
Déggoo lu ma la wax.
Déggoo li mu wax.
Lu ma wax noonu laay répété ba tey rek.
Dañu biddiw bi day daw. Ak biddiw bi Waaw.
day mas. Ñëwal.
Waaw, maanaam biddiw bi daw, xam nga du biddiw boo gis nii muy daw nii.
Waaw.
Mais mbiri baatin la. Yaakaar naa ñuy ñaan xam nañ lu may wax bu baax. Ñu nekk si mbir mi xam nañ lu may wax bu baax. Mooy tax nga mën a jëfandikoo lu nekk, fekk ka la defal la mu la defal baax na, waaye dafa war a am lu ko jiitu du jàpp.
Maanaam su ma la déggee, yére bu tache ñu war ko eau de Javel. Bu nekkee eau de Javel Waaw, d'accord.
Boo ko fóotee noonu direct ndoxam kase. Mën naa des.
Taas bi fa nekkoon ba tey dafay des.
Loolu moom moo nekk, moo tax ñoom ñaar seen diggante, ku nekk wax naa la sa problème. Ku nekk lii moom mooy sa problème.
D'accord. Kon
waaye moo tax ndam li mën naa dalee fu ne, dalul benn toogul benn place. Si tegtal yooyu rek la mën a dalee.
Maanaam kon Balla.
Na gën a jege, na gën a jege nga xool ndax biddiw seeni mbir boobaa dina gën a leer.
Kon maanaam Tapha Tine ay mbiram daal taxawagul.
Taxawul, dafay daw. Léegi ngay gis mooy faree kaw, léegi mu wàcc. Moom noonu lay biddiw demee. Balla la koy solal tamit moom mooy wàll la nga xam ne moo ne si jëmm ji rek. Waaye gis nga fu mu nekk nii, loolu noonu tension ne si jëmm ji su dañoon, mën naa laa waxal ne balay daan mubasharatan.
Mooy daan Tapha Tine.
Parce que
Maanaam kon tâche yi rek moo ko xaw a gàllankoor.
Moo ko gàllankoor.
Su tâche yi dañee rek moom Balla.
Amul sikk ne parce que amul biddiw bi daw. Adadam kawe na. Te tabia bi baax na. Ñu ñaan xam nañ la wax bu baax, loolu moom yëpp baax na si Balla. Lu si jëm ji rek mooy moom mooy cat li.
Su dañee.
Su dañee amul sikk ne moom day am ndam. Loolu taw an aw karhan.
Mais mu daj dina yomb.
Mu def.
Pourtant lu yomb la. Gis nga lu la xamal.
Balla Balla bi ma gis ni est-ce que li nga wax ni dina daj?
Dafa bëri noonu. Maanaam xam nga lu tax mu dañ mën naa yomb, parce que la génnee si istixaara kaamel bi yóbbu la ba nga xam ne nit ki gis nay gàllankooram.
Balla moo bëri noonu.
Loolu dalay wan ay dalaayil ne la lii moom mooy fecc goj lëj bi. Pourtant jëfewul.
Jafewul.
Moo tax ñu muy jëflanteeg, xaw ma dafa baax wala jëflanteeg ñu mu doon jëflante si baatin, wala daf ko wàññi, wala dafa ñu muy jëflanteeg ñoo xamut, wala ñoo deful xaqiiqatan mbir mi, wala dafa am lu si laxas si ginnaaw daal.
Maanaam comme su ma la Su ma la
Waaye pourtant mu dañ lu yomb la. Te mën na la suy dañ da koy gisal boppam.
Maanaam su ma la déggee nii, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal, am na lu nekk ci biir lu lëndëm loo xam ne ñoom gisuñu ko.
Ah, mën nañ koo gis. Xam nañ lu may wax boobaa.
Sa micro yow.
Waaye mën nañ koo bañ a gis.
Day mel ni kuy revue de presse.
Man nag dama yaakaar ne nit boo def ak moom di jëflanteeg moom di ko wor wala nga koy nëbbu dara. Man jàpp na man damaa jàpp dañ koo gisut kanaa.
D'accord, léegi sëñ bi.
Wala boog dañ koo gis, mënuñ koo dindi. Te pourtant dindi ko jëfewul.
D'accord sëñ bi. D'accord, liiru yaakaar naa dégg nga li mu.